Xam naa ni tuuti contribution lay doon, ndax thème la bu am njëriñ te sëñ bi fi nekk li mu ci wax nit mënu ko cee weesu. Waaye par expérience xool nañ ni tubaab bi politique d'assimilation boobu tàmbaleewu ko rek ci école bi, bien avant la ko tàmbali ci xale bi. Dañuy joxe exemple la télévision rek fii ak bande dessinée yi nga xam ne làkku français lañ koy def. Ca xool nañ scientifiquement que ni bëtu xale bi, rapidité bi mu am pour capter ay image, mag ñi du ko am. Su ko defee dinañ dugal ay information yu bari ci biir bande dessinée boo xam ne mag mi du ko gis, ci xale bi su ko enregistré ba pare jëfandikoo ko, danaan lu baax la, ndax su doon lu bon suma waajur dina ma ko tere. Mu tàmbalee foofu. Ñu xool ni diina jitam yàq ko dafa tàmbalee ci ki nga xam ne, parce que xale dañ koy yar njëkk muy juddu. Lu xaw a rajj la nag, waaye lu xel neex, ndax benn Yàlla lu mu sant jullit bi mu wutal doomam ndey ju baax. Kon tarbiya bi foofu la tàmbalee, di lekk lu reew ak dagan. Te xool nañ ni scientifiquement parlant, liir bi su nekkee ci biiru yaayam, su xasee ba am 4 weer, commencé na di am contact ak monde extérieur. Léegi kër goo dem, télévision bi mooy jàkkaarloog ndaw si nga xam ne ci boppam dafa nekk jigéen wérul. Culture tubaab bi moo ci dox wala musique, moo tax gone goo gis léegi su juddoo mi ngi fecc. Benn gone gi su juddoo, lii njëkk di nekk wërsëgam. Tubaab bi dafa yow mag ñi dañ daan bu njëkk dañ toqantal, la ñuy fexe ba Alxuraan jiitu sa biir. Léegi nag garabu kër docteur mooy jiitu. Gis nga tubaab bi suy jàng wala suy yàq du yem rek ci côté moom li mu xam, waaye day fekk benn réew ak seeni culture ak seeni réalité, mu fexe lu mu ca mën a jëfandikoo. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, man arafa luqata min amina sharrahum. Soo bëggee mucc ci aw xeet, da ngay fexe xam seen stratégie, seen technique ak seen xam-xam bu jege. Loolu moom wàllu sëriñ si la ca fayir nañ ci, génn nañ foofu, wàcc nañ seen ànd, ndax jàpp nañ ne ku ci xam Alxuraan, xam xasida yi rek, war ngaa jiite wala ñu def lépp sëriñ. Waaye kenn koo xam ne soo dëggalee ñu jëf, soo teree ñu bàyyi, lépp luy yàq jamono muy doon li nga xam ne moo war a jiitu. Ndax dañ ne al madaris xablal masajid, mu ñu njëkkee ci école bi balaa ñuy defar jàkka yi. Ñuy tàmbaliwaat, ñuy continuer waat rek ci xale bi, yar bi nga xam ne moom la ko tubaab bi di yar, nga xam ne système bi moo koy def ci parent bi du ci am benn dogal, te daanaka mën nañoo wax ne lim ci man du bari. Muy almaru bi Ibnu biatihi, nit koo gis rek environnement bi muy dund dafa am jeexital ci moom. Fii soo xoolee lépp lu wër xale bi su juddoo, ba ci matériau bi nga xam ne day doon lu synthétique, li muy naturel du bari, dafa am jeexital ci doom, ba ci couleur yi nga xam ne doomu aadama mi ngi koy judd, dafa am jeexital ci xale bi suy doog di judd, rawatina nag climat bi. Nit ki nga xam ne nag moo yor doomam, loolu lépp daf ko war a xam. Su ko xamut, am na ci kenn koo xam ne mooy doon imam bi, dafa war a xam loolu ngir xam société ni muy doxee ak ni ñu koy yare. Ñun ñu ngi bëgg résultat, mais su fekkee ne résultat yaa ngi bëgg a tabax, ciment jaamur nga koy defee, ndoxum jaamur nga koy defee, place kër jaamur nga koy defee, su sottee tim doo am benn prétention bu ci am. Problème mu écriture bi ñu doon wax ni lu doy waar la ci, parce que sëñ bi wax na ko sànq, am na ci notion yoo xam ne dafa abstrait ba su fekkee ne amul benn matériel boo xam ne ci boppam fa lañ koy consigner sur le plan oral, du jàll mukk. Kon xam-xam bi du mën a weesu mukk. Ñi nga xam ne ci boppam dañoo dem sur le plan civilisation, dañoo am écriture. Écriture bi nag, mag ñi xam nañ ne lu nécessité la woon, waaye nag amuñu woon kii ba fexe na gis nañ solution. Mooy nuñ daan def, gone yi suñ tàmbalee nii nekk âge bii, lépp lañ leen daan defal wala ñu leen di cax comme ça. Léegi ñi ngi ancré ci ñoom culture bi nga xam ne moom lañ judd, te dina tax ñu xeemeem réew, ndax suñ bëggee xam histoire, parce que gone histoire bi la xam, su bëggee xam histoire fokk mu xam langue bi ko véhiculé, te su boobaa dina mémoriser mooy su ëllëgee itam dafay vivre en fonction ci li nga xam ne boppam moom la dégg ci léeb bi, jéem a incarné héros bi mu dégg ci néeg. Gis nga, moo tax culture boobu, façon yar boobu mag ñi dañ ko daan def jiitu suñu diine ji. Loolu bokk na ci lii ñu gën a gàllankoor contact bi xale bi di am ak waajur yi léegi lu néew la, ndax xool nañ ni problème bu am ci àdduna problème économique la, ndax góor ñi seen warugar yépp dafa yokk, waaye jigéen ñi la leen waroon lépp dafa wàññi ko, ndax góor ñi léegi ñooy rooti, ndax ñooy fay ndox mi.